Moins de 24 heures ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Benn sëriñ, benn nitu Yàlla, benn boroom xam-xam, waaye kenn ci ñuy def révélation moo war a génn tey, Sëriñ Abo Diop, sëtuk Sëriñ Massamba Diop Sam. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Li tax ñu daw tey ñëw, dañoo yëg ni benn mbër mi fanaan na fi. Kan la? Liss la wala Aada? Balla la wala Siteu? Ku fanaanoog sëriñ bi ci benn dëkk, mu jox ko mu dem, wala sax mu sangu ko bàyyi ko mu dem. Sëriñ bi dafa am lum ñu waxoon semaine bi ñu ñëwee woon. Ñu gis ko nag ci diggante Balla Gaye ak Siteu, seen face à face bu mujj bi. Siteu mel na ni ku tardé. Lan moo waral loolu? Stratégie la wala sax dafa warul woon a ñëw ci face à face bi? Gis nañ ni Boy Niang bi mu bëggee daan Balla Gaye, face à face am bi mujj contre Balla Gaye ñëwul. Ndax Siteu dafa daanu ci piège bi? Ndax dafa am lu ñuy lal ci làmb jooju? Sëriñ bi moom lañ ci yaakaar, ndax moom moo wax ak mbër mi, wax ak mbër mee, toog xam li ñu nar ci làmb ji. Balaa boobu dañ koy bàyyi Sëriñ Abo Diop, sëtuk Sëriñ Massamba Diop Sam, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu nuyoo ba gën a rafet ci diggante jullit ak moroomam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Di nuyu mboolem jullit ni ma ko baaxoo defee. Di santati Yàlla ci jataayoote ak yow rek, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Ndax sama jataayoo yow lépp xam-xam la buy jariñ doomu aadama yi, waaye itam lépp njariñ la loo xamante ne si luy jariñ doomu aadama yi. Man naa ne jataayoo gi may jataayoo ak yow di waxtaane xam-xam, maanaam ñi ci dimbali ko kenn xamul nu ñu toll ci àdduna. Kon nag kon loolu ñoo ngi ñaan Yàlla fay ñu yool boobu. Te dara waralul jataayoo boobu lu dul xam-xam bu néew bu Yàlla def ci man, boo xamante ne si fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna di dund ay njàqare.
Waaw.
Te Yàlla defal la tawfeex nga jot ma téléphone. Boo ma jotee di nga xam mayinu Yàlla woowu. Li may wax nag waxtu wu nekk, man damaa gëm rek ne xam-xam boobu ma Yàlla sédd du lum ma may, dama koo dénk rek. Te bu ëllëgee dina ma laaj ana nan nga ci doxee, ana nan nga ci doxe woon ak sama jaam ñi. Dama koy wax waxtu wu nekk, summa tus'aluna yawma isin anin nahim. Am na sax fu suñu borom di wax ni ba ëllëgee yawmal xiyaam da nga gis koo xam des na ko àtte ba mbiram yëpp baax, mu jawale yoonu àjjana. Borom bi daal di wax ni, wax malaaka yi neen dem leen ngeen dablu ko, ma laaj ko responsabilité yi ma ko joxoon ci àdduna ba xam nan la ci doxe woon sama jaam ñi. Kon Yàlla mayewu, dafay dénkaane rek. Man gëm naa ni ak lu ma mën a taxawu ci ay doomu aadama, li ma Yàlla sédd ci xam-xam, ñu ma ko ëppoon fuuf jaar na fi. Kon man li ma war rek moom mooy li may doxe saa su nekk, bu ma amul ngànt ma dimbali ci ñëpp ñi ma ci mën a dimbali. Ba ëllëgee nag bokkuma ci ñooñu Yàlla di laaj ni waqifuhum innahum mas'ulun, taxaw leen ma laaj leen responsabilité yi ngeen doon ci àdduna. Damaa bëgg buñ ma koy laaj mu fekkoon li ma Yàlla may sédde woon ci xam-xam, mu fekkoon ma taxawoon ci ku ma ci tane. Moo tax man damay kontaan lool, dégtal lool saa boo xamante ne seen aw ma benn gàllankoor génn jàkkaarloo ak yow. Ma dégg nag li nga ubbee.
Waaw.
Man maa fi toogoon, alxarru maa xaala la ñuy wax, gor ca wax ja. Ca dëgg-dëgg man maa fi toogoon, Yàlla dafa def ni xeet làmb yi du ma ci sax faral di ñaan, ñi ma ci topp yëpp xam nañ ko.
Waaw.
La ma fa ma ca jaaroon rek laay jaaraat, te yàgg naa ca jaar ay at, te ñi ci jëflanteeg man xam nañ loolu. Man du ma tàllal sama loxo di ñaan Yàlla ci mu fo, waaye dama ni li may def ci loolu xam-xam bu soob Yàlla ba noppi la.
waaw,
Ki fi ñëw nag ñëw na fi ba ma waxanteeg moom li ma waxanteeg moom. Te billaahi wal quraanil xasim, ndem som na Yàlla bu nu Yàlla bàyyeeg suñu ruux.
Waaw.
Anam ga ma ko waxee noonu lay demee, ndax xam-xam ba ma ca jëfandikoo xam-xam bu soob Yàlla ba noppi la, force noonu lay demee. Ma ne ñëpp laa la wax, buñ maase woon doon xërëm, maanaam moom, maanaam doon maase doon xërëm moom Jëm ci mbër moom.
jëm ci mbër moom.
Wallaahi la ma ko wax ak noonu ma ko defee, te defe na ko ndax fii la ko defee. Bu soobee Yàlla na ma ko waxee la koy gisee ci kattanu Yàlla mii may ak mbaa xam. Yooyu ñaare du ma ci bëgg di insister ndax samay soppe miinun ma ci nekk di wax. Waaye damay faral di wax ni daanaka man li ma Lamin li ma gënal dëgg dëgg di ci faral di ñaan Yàlla.
Waaw.
Nan ma baal de alquranul karim. Damay faral di wax ni man li ma gënal dëgg dëgg dëgg, maanaam di tàllal sama loxo di ci ñaan Yàlla.
Moom mooy soxlay doomu aadama ku nekk ci jafe-jafe. Ma di ko téyel ismulaay ahsam. Waaye comme ci wàllu ay xeeti ay làmb ak ay football ak xeet yu mel noonu, li ma ci Yàlla may junj naa ko bii yoon. Xanaa mën naa ko leeralaat bu ma ci amee ndigal. Li ma koy defee du dara, alxuraanul karim rek la. Xam-xam dafa wóor.
Waaw.
Xam nga bii Yàlla dama ne woon wa allama aadama al asmaa kullaha, Yàlla dafa xamal doomu aadama lépp lu nekk ci kaw suuf. Doomu aadama moo koy xam wala mu ñàkk koo xam rek. Te doomu aadama ku ci nekk itam fa sa xam-xam yem. Annaasu muxtalifun wala yasaaluun muxtalifin, Yàlla wax loolu. Su ko defee ku ci nekk nag ak la la Yàlla sédde, noonu la daraja yi ëppalante fii ci àdduna, xam-xam yi ëppalante noonu. Faddal naa ba'duhum darajaat. Te Yàlla dañu wala laaxarat akbaru darajaat wa akbaru tafdila, ëllëg yawmal xiyaam lay ëppee. Kon da nga xam ni déggoo fii ci àdduna itam mu ni wa fawqa kulli zi ilmin alim, képp ku am xam-xam rek am na ku nekk sa kaw. Doomu aadama moom mooy xam leen ak fam ca yam rek. Waaye boo gisee loolu may taxawee, loolu nga xam ne dama koy taxawee, kii fi ñëwoon te sama kàddu ma waxoon ko mu déggoon loolu am Yàlla ak yaakaar ñëw, ma waxe ko ni ma ko waxee, billaahi wal qur'aanil xasim, suñu borom soom na suñu borom ba noppi te mooy am ndam.
Mais jamono yàqu sëñ bi, kenn ku nekk di yëkkati sa loxo naan seetu loxo seetu loxo, te buñ xoolee ay at ci ginnaaw yow dong lañ daan dégg nga ko daan wax ba convaincre nit ñi que ni seetu loxo am na nga ciy def résultat.
Waa xam nga Lamine, damay faral di wax ni gis nga Mouhamadul Amin, maanaam Yàlla dama sédd séddin woo xamante ne sin ci wàllu xam-xam. Damay faral di wax ni fépp fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxoom bii rek yónnee ma lépp lu nekkoon ci moom ci gàllankoor, lu mu doy waar doy waar doy waar doy waar, dinaa ko daal di tàqale moom. Te damay fax ni maanaam fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, maanaam li lay xamal ne Yàlla may na ma ci.
Waaw.
Man rek maay koo xamante ne si ne damay génn ni Yàlla damaa may ci wàllu seet ba nga xamante ne si nit ki bu ñëwee ci man, jërul mu may wax sax maanaam jaar naa fii ak jaar naa fii, na ni ma rek damaa bëgg nga xoolal ma samay mbir, ci lay xamee mbiru Yàlla.
Waaw.
Te mayun Yàlla mënta weesu ni maanaam boo ñëwee ci man dama naan la nangam laa koy defee, waaye bàyyil baa defal la ko ba sa xol sedd nga door ko yëkk teg sama loxo. Xanaa loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam.
Wax dëgg Yàlla.
Seet nag billaahi aw mu kenn ku ma ci naw laantool. Loolu bu la neexee mën nga weddi yow mi jàkkaarloog man, bu la neexee itam nga gëm, waaye man li may wax Yàlla laa koy seeral. Te boo koy sikk sàkk itam boo ci jëflanteeg man di nga xam ne Yàlla maye na bu wóor, Yàlla maye na bu wóor. Man nag ci teng loxo laay seete. Teng loxo nag ndeysaan bu ma déggee ñu baree bari di génn naan Yàlla di leen ca may sax damay jaaxal, ndax ñu baree bari dañoo jàpp ne ci ay rëdd lañ seete, ay rëdd loxo nii.
Waaw. Déedéet.
Déedéet, xoolu may rëdd, xoolu may rëdd. De xam-xam boobu dama ko tërbiyewu nitu Yàlla ba mu yëkkati xam-xam ba jox ma. Nitu Yàlla googu mi ngi ci biir suuf tax dinaa ko fekk. Billaahi wal qur'aanil xasiim, musuma cee xoolal koo xamante ne si ni maanaam am na dara loo xam ne ump na ma ci mbiram. Déedéet, amut. Kon maa ngi wax rek ni képp koo xam ne ñëw nga ci man, yow nee ma sëñ Abo damaa bëgg nga leerlu ma samay mbir rek. Ah, seet nag lu ama am solo la, dama koy faral di wax waxtu wu nekk.
Waaw.
Bari na ñu nekk fu nekk ci àdduna di dundi njàqare, njàqare yi ñuy dund bu ñu demoon ci ku mën a seet mu seetal leen wax leen, maanaam amaana duñu yegg ca gàllankoor yooyu. Ah, seet doomu aadama bu nekk da ko war di deflu, waaye seet gi dëppoog lislaam nag, gi Alxuraan gi nga xamante ne si ni Yàlla xaraamalu ko, moo tax ñuy wax bañ a dem ci ñi nga xam ne dana jëfandikoo ay béjjën ak xaaw ak petaaw.
Waaw.
Loolu moom Yàlla da ko xaraamal ci jullit, te Yàlla rëbb na ñu koy def ànd ak ñey dem ci ñoom. Waaye seet yi nga xam ne moom xam-xam la ak ku Yàlla may rek nga ñëw mun la talal sa teng loxo, fatal sa teng loxo, ma wax la lépp lu nekk ci yow, loolu diina dàq ko.
Waaw. Mais
Te gis nga waxtu saa su nekk doomu aadama bi mi ngi am ay objectif, maanaam mi ngi am ay bëgg-bëgg yoo xamante ne si ni ko Alxuraan di waxee, xasa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Yàlla day wax ni doomu aadama amaana mu bëgg loo xam loolu muy bëgg maanaam gënut ci moom, moo yées ci moom. Amaana itam mu bañ loo xam la muy bañ moo gën fuuf ci moom. Yàlla xam na moom la ci suñu borom teg, wallaahu ya'lam te yéen xamoo, wallaahu ya'lam wa antum laa ta'lamuun, te yéen xamoo leen. Yàlla nag xam gi mu xam ci la xamale ñenn ci ay jaamam, te loolu moo di wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen boppam. Moo tax seet am na solo, waaye demal ci ku ragal Yàlla, ku Yàlla may xam-xam bu wér bu dëppoo ak diine lislaam. Mbaa xam nga ne Mouhamed Lamine seet mooy buntu lépp, seet mooy buntu lépp.
ah.
Mbaa xam nga ni ñaata nit nga fi gis ñu yor alal ju dul jeex, wala boog suñu borom defal leen tawfeex ci seen bopp ju dul jeex, ndax ta alal du tawfeex, alal rek du tawfeex. Sutura su dul jeex, ñu xëy dugg ci jigéen rek seen mbir yëpp yàqu.
Maara day taali.
Kasaalika ñu xëy jënd suuf seen mbir yëpp yàqu, wala sax seen bakkan deste, wala ñu commencé tawat.
Allahu akbar.
Kasaalika ñu jënd lu mel ni war waay, Tamit mu demee noonu. Ndax yonent bi daf ne woon ñett yi gaaf daf cee nekk, muy kër ak soxna ak daaba. Lu ci nekk nag ñaare dafa mat a seet lool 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 lool. Kon da ngay daal di xam ni maanaam ñett yooyu boo ko xoolee day mel ni mooy doon dundu nit ki. Da ngay daal di xam ni kon nit ki lépp lu mu mën a doon da ko war a seet. Te leeral naa la léegi ni la seet mooy buntu lépp. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Junj naa ko sama jataay bii Yàlla. Dafa am lu ñuy wax natt xama ci lañ tënkee, maanaam ñeent yii faw doomu aadama bi am ci benn tabixa. Maanaam nagi mooy naari yu, taagi moom mooy trois bi yu, xë gi mooy hawa yu, mim gi mooy maa yu. Maanaam benn doomu aadama tabixam day doon sawara wala mu doon ndox wala mu doon suuf wala mu doon ngelaw. Tey jii nag bu fekkente ne demoo ci koo xam ne Yàlla da koo may dëgg dëgg xam-xam bu leer naññ, da ngay dem rek mu ne la ci yëkkati cangat ni la cangat gii mooy defar say mbir, nga sangoo ko say mbir di gën a dellu ginnaaw. Te nit ki tey it ci misaal nit ki tabixam bu doonoon sawara, nga jox ko saafara sa gën a baax. Xam nga saafara lu mu baax baax da nga koy jàmb mu doon ndox. Léegi boo jëloon ndoxum ak doonte ndox mi sax ndoxum lem la nga koy sotti sawara, nan lay def?
Day fay.
Ma nga. Moo tax ñaare bari na ñoo xamante ne si ni ndeysaan dañuy jug di dem ci ay barab bi ñaanukaay di sàkku ñaan, ñu leen di jox naan ñu koy sangoo di gën a tëju di gën a dellu ginnaaw. Lamine, léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day takk ay jaaro ba nga rus yow, ba nga rus. Maa ne li ma la wax, léeg-léeg nga gis koo xam day takk jaaro ba gis ko da ngay rus.
Te du jëm kanam benn yoon, moom du avancé.
Léeg-léeg nga gis koo xam day dend ak nit kooko di fonk ñaan, jëfandikoo ñaan mu nekk te moom dañ koy gën a yërëm. La ko sabab mooy maanaam dañoo dem ci koo xam ne dañuy dem ci nit di sàkku ci moom ñaan, kooku du xam ban yoon la leen di jaarale. Parce que nit ki tabixam bu doonee sawara dafa am yoon wu ko war a jaarale. Dafa am yoon wu ko war a jaarale ci ñaan. Bu fekkente ne tabixam suuf la, am na lu ko war a jaarale ci wàllu sarax sax. Maanaam sarax sax du ceegin loo neex saraxe. Bu fekkente sarax ñaar yi moo am, ngir Yàlla ak ngir faj aajo. Bu fekkente ne ngir Yàlla loo saraxe baax na, waaye bu dee ngir faj aajo dafa am loo war a saraxe. Ci misaal am na ñoo xam ne meññin lan war a saraxe, am na ñoo xam ne ruur ci biir suuf. Am na loo xam ne, am na ñoo xam ne loo xam ne sawara moo koy lakk, lu mel ni mburu moo leen war a saraxe. Moo tax ndeysaan bu ma dee gis ñu baree bari dañuy saraxe tarax sarax yoo xam ne da leen di gën a delloo ginnaaw, di leen gën a tëj. Bokk na ci lu mel ni soow.
Waaw.
Soow bari na fii ñu amee ñu naan rab nii ñu leen di saraxe la soow. Soow xamul ni junne ji bon soow la gën a bëgg, te rab mooy junne ji bon. Waaw, soow la gën a bëgg ak deret. Moo tax ñaar yooyu képp ku juum ban defal la ko ngaanaam tasante nga ànd ak rab dana gën a doyatuwaat say mbir.
Mais dañ daan faral di gis ñiy faj rab dañuy sol béjjën fii taq pe taw sol lu xonq dur taq ñàng bay bëgg a dee. Te ci yow lañ gisee sëriñ boo xamante ni day xeeñ leex, sol lu rafet, toog di faj rab, nit ki day gis résultat, ku dem du dellusiwaat.
Yéeme te yéeme sax mooy man rab damaa ñemewut. Waaw, loolu yàgg naa ko wax. Man rab ñemewuma. Maa ngi wàcc Yàlla ni gis nga ñaari rab yi moo am, muy benn nit ki la koy doon ci néegum ndeyam wala mu judduwaale ko. Maanaam da koy doon ci néegum ndeyam wala néegu baayam wala boog mu judduwaale ko. Léegi nag benn wala mu dab ko, ñett yooyu. Gis nga bu fekkente ne da koo dab ak nu nga ko mën a dabee ma tàqale ko moom. Bu fekkente ne da koo doon ci néegum ndeyam, kooku mënuma koo tàqale ak moom, na leer nañ, waaye mën naa koo jubaleeg moom ba dootu ko yàqal dara, da koy defaral sax kay. Rab nu mu doy waar doy waar doy waar doy waar dama ko tàqale nit lu doy doy waar nag, parce que bari na ñoo xam ne seen àdduna yàqu na te la ko war a rab ko yàq. Mbaa xam nga ni am na kër yoo xamante ne si ni jàmm du fa am te la ko sabab maanaam danoo dëkk ci kaw rab, danoo dëkkaale ak rab. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day yor njabootam ci biir kër gi, njabootam ñëpp doon ay li ñuy wax ay intellectuel te kenn mënu cee tekki. Billaahi dañ xëy rek di toog.
Jàng ba yéey say këy.
Wala ñuy xëy maanaam nekk ci jafe-jafe lool. Loolu def liggéey dana ko def nii. Dana ko def. Maanaam rab da koy def lu baree bare bare. Moo tax sama jataay bi wees maa ngi ci doon wax ni maanaam kilifa yi, parents yi, nan maanaam nan fonk seen njaboot yi, rawatina soxna yi. Nañu sonn ci ñaanal seen njaboot yi. Parce que jamono ju doy waar la nekk yoo xamante ne si dafa bari li ñu wax rab. Rab fu sobe bare, sobe.
Waaw.
Sacrifice bari, rab boobu la gën a bari. Te jamono jii moom maanaam nu nekk ngay dajeeg ñoom. Nu ne nu ne nu ne nu ne. Nu nekk la ñuy gàllankoore doomu aadama. Waaye rawatina liggéey yu bon yu bari yi. Maa ngi ko doon wax sama jataay bi weesu. Bari na ñoo xamante ne si ni wallaahi waxtu ma li daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba falax ak naas wàcc yonent bi moo leen di dal. Xam nga njabar ñaare fu nekkee ci yow def liggéey nii. Toujours saw yaram dafay dis gan mel ni luñ sëf. Ñaare da ngay am li ñuy wax ak yàqu. Maanaam loo yor ci alal lu mu bari bari dafay dem. Dara du taxaw sa loxo, doo xam mën ngaa yor alal, mën ngay gañe alal di bari, waaye doo xam yow lan nga ci réaliser. Dara dara doo ko ci xam. Te ba noppi itam Li gën a doy waar xeeti liggéey yooyu wala xeeti rab yi, rab bi da koy def. Maanaam gis nga bu xësee nekk ci yow, mën ngaa bañ a doon nit ku ñàkk wërsëg, nga xam ku nit lu mu am yéene jàppale la, jàppale la, dimbali la, dimbali la ngir nga taxaw du ko man.
Oh.
Moo tax maa ngi fonk, maa ngi digal ñëpp ñu fonk ñaan, waaye fonkal ko seen njaboot, comme ni ko Yàlla waxee woon ci Alxuraan: yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Sawara nag bu ko Yàlla wax, sawara addunaa ci jiitu, waa laaxira door a ñëw. Waaw kay, sawara àdduna boo ko fegalee sa njaboot, maanaam dana góorgóorlu ci sawara àlaaxira, maanaam man caa fegu. Ndax mbaa xam nga ni gis nga njabar bu la jàppee dëgg-dëgg, julli sax boo ko doon def da ngay tayeel.
Maara détail.
Waxuma laa ngay dem ci ay liggéeyukaay, maanaam bari na ñoo xam ni maanaam moo xam ay njiit la nekk ci bureau wala ñuy liggéey ci barab, maanaam bu ñu xëyee dañuy tayeel, nga xam ne nelaw dong la ñu bëgg. Nga xam ne duñ xam, maanaam day mel ni aw xott, duñ xam maanaam seen jëmm. Xam nga ñu mel noonu seen liggéey ci bàmmeel lañ koy def, duñ mënal seen bopp dara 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 dara, duñ ko mënal seen bopp.
Oh.
Moo tax jamono jii nan jug ci ñaan, nan jug ci ñaanal seen bopp njaboot yi. Wallaahi Yàlla xam na ko. Ndax damay faral di wax ni gis nga maa ngi rek am naa sama ngërëmul waajur, maa ngi ci li ma war a nekk toog. Loolu doyut de, boole leen ci ñaan Yàlla.
Waaw.
Xam nga lan moo tax doyut?
Waaw.
Sa turandoo mi nga xamante ne si mooy ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, te leeral naa ko léegi falax ak naasi bi mu wàcc ngir dindil yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabar moo ko taxoon a jug. Njabar goo xam ni yahud bu ñuy wax lu bay dum na asam moom moo ko def. Maanaam bokk na ca nam ko defee ay fas-fas da koo fas nii.
Waaw.
Moo tax ñaare bokk na ci ni njabare nit fu nga ko fasee nii, yaram bi day mel ni maanaam koo xamee ne existé tut, maanaam moom day mel ni day dox nii rek, waaye du yëkkati dara ci boppam. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne day liggéey ak liggéeyam di baax lool, waaye day jékki-jékki rek moom du xam lan moo ko téye, du xam lan moo ko téye, lan moo ko téye, lan.
Dootul avancé.
Bu ko defee nag yooyu mel noonu da ngay dem ci ku Yàlla may. Ndax li ma doon wax ci njëlbeen, li tax seet am solo bokk na ca, maanaam da nga gis koo xam ne da doon am lool, jékki-jékki rek xëy ñàkk ñàkk goo xam ne da nga yéemu ci Yàlla, wala mu xëy yàqule yàq goo xam ne da nga yéemu ci Yàlla. Su ko defee nag lu mel noonu bu demoon ci ku Yàlla may mu seetal ko ni ko génneel sàngam, génneel sarax sàngam, dana la fegal nangam lii ñëw. Kon suñu borom dana ko muccal ci loolu. Ndax sarax, ndax léeg-léeg yamhullaahu maa yashaa wa yusabbit, Yàllaa ko wax. Léeg-léeg mu bind ay tartar ak gàllankoor ci doomu aadama, waaye bu ñaanee sàkk sarax Yàlla mu ni ma tegg loolu yëpp teg fa yiw. Waaye nag na fekk maanaam la, maanaam ki koy ñaanal xam ban yoon lay jaar. Na fekk sarax ba muy génne ka ko joxoñ xam sarax boobu lan la koy jariñ, xam lan la koy jariñ. Gis nga sarax bu jaaree yoon mën naa fekk sax ak faatu. Billaahi wal quraanil hasim. Loolu du samay wax, waxi yonent bi la. Yonent bi ma wax tasaddaxu, maanaam saraxe leen, ndax sarax dana fekk ab diggu dee, maanaam da koy fekk.
Macha Allah.
Ba noppi itam daana wax naan xasinu amwaalakum bi zaka wa daawu mardaakum bi sadaxa, maanaam aaral leen seen alal ci saraxe, te ngeen tawat yi Yàlla def ci yéen, ci tawat yaram yi Yàlla def ci yéen, ngeen koy saafaraa ci sarax bi sadaxa, wa daawu mardaakum bi sadaxa. Mu wax ni wastiqbalu amwaajal balaa bi duha, maanaam duusi balaa yi Yàlla, nattu yi yàllay wàcce, nattu yi yàllay wàcce ci jaamam.
Waaw.
Nga am ba yàgg nga xëy ñàkk, nga ñàkk wala ba yàgg ngay continuer di ñàkk rek, balaa yooyu la Yàlla wax ni na ngeen koy teertoo ci ñaan, ci ñaan, ci ñaan. Waaye nag ngeen dem ci yoon ñaan moom yëpp a baax, waaye da cee am yoo xamee ni maanaam caabi la, caabi.
Moom Yàlla. Waaw waaw.
Maanaam Yàlla lépp loo gis lu nekk rek am na ay kii. Boo gisee ñaan laylatu qadri xayrun min alfi shahr, xam nga genn guddi la gën jaamuk ñaata weer, junni weer. Xam nga benn guddi la. Maanaam na ngir wan la rek ni la lu ci nekk dafa am code. Maanaam boo xoolee tey jii bu ne la maanaam balaa, maanaam mbir Yàlla yi am na ay ñaan yooyu jëfandikoo yoo xamante ne si mënta ñàkk suñu borom defal la teraangay àdduna, mënta ñàkk, mënoo sonn mukk ci àdduna.
Mais sëñ bi damaa jëm ci làmb nag, ñu baal ñu diggante Liss ak Ada, làmb ju mystique, làmb ju doy waar, waaye làmb waaw.
Man xam nga Mouhamadul Amin, làmb moom mystique ak doy waaram foo ko takk rek weesu na ko. Bokk na ci li gën a tax may soñño nit ñi fonk ñaan. Mbaa xam nga ni nit mën naa xëy yoonam du nekk ci dara, muy dox jëm ci soxlaam rek, jële ci yoon wi gàllankoor goo xamante ne si ni mën na cee def milliard ci boppam te du ko mën a faj, te du gis ko mën a faj bu amul tawfeex. Parce que maanaam ni ñuy sànnee korte yi moo doy waar, ak xeeti def-def yu doy waar yi ci am te muy tëgg te muy nekk ci suuf
Kon da ngaa gis ni làmb ji am na yu doy waar yu ñu ciy sànnante.
ak judul làmb ji sax. Man ñaare daanaka comme mbër yi ma wax ni sax Man am na ñu ma gën a ràññee. Wax dëgg Yàlla, ku mel ni sama nit gi fi ñëwoon ak am naa ci nit nag itam ñu ma Yàlla booleel lool. Wax dëgg Yàlla, am naa ci nit ñu ma Yàlla booleel, waaye li wér te wóor mooy làmb moom képp ku fay dem sa bopp bu woyofee. Bari na ñoo mbaa xam nga ne bari na ñu yor ay tànk yoo xamante ni si ni maanaam ngir mu wér ci àdduna jafe-jafe la. Ab tànk, ay tànk yoo xam ne ngir mu wér jafe-jafe la. Bari na ñoo xam ne tawat yoo xamante ni si ni ay table la ñuy def saa su nekk, te la ko sabab ci barab yi mel noonu nga koy jëlee. Comme tey jii ni nga doon demee ci marché rek, maanaam xëy ci marché, maanaam dëgg ci loo xamante ne si ni yow taxoo ko woon a jug, maanaam mu yàq la. Te loolu dafa bari loolu. Moo tax maa ngi dénk ñëpp fonk ñaan, surtout maanaam ñi nekk ci lu mel ni marché di jaay, ndax yonent bi dafa waxoon ne 40 nit ak benn fu ñu dajee, lépp lu ñu mus lonk fa, lépp lu ñu sàkku itam ma nga fa. Moo tax ñooñu maa ngi leen di dénk ñu fonk ñaan gu leen di musal ci gàllankoor, rawatina xeet def-def. Surtout moom ñi nga xam ne ay njiit lañ, mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen dénk ñu toog ci ay barab yoo xam ne mbooloo ñooy wii sa place boobu bëgg caa toog. Xam nga comme ñu mel noonu faw dana ñi ne maanaam ñi wii sa place boobu bëgg faa toog faw danañ am lu ñuy def. Moo tax ñaare néewaa na njiit loo gis loo xam ne dafa jiite maanaam barab, maanaam moo xam ministre la wala DC wala koo xam ne dafa jiite société wala ci bare bare rek ci barab boo xamante ne si ñi teg ñi wii sa place boobu bari na, maanaam kooko néewaa na kuy toog foofa, maanaam bu fonkul ñaan dëgg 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 dëgg, daanaka nelaw rek la fay nekk ak yaram bu di tawat rek, di tawat rek, wala sax maanaam day génn du fa bëgg a nekk, du fa bëgg a nekk, parce que la ko waral mooy def def yu bari yi. Moo tax ñu mel noonu danoo aja dëgg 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 ñaan. Lamine, maa ngi dénkaat li yonent bi dénkoon nit ñi: adduhaa aw silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayub jullit. Te yonent bi neewoon na ahjasu naasi man ahjasa bi duhaa, ki gën a doye di ci nit ñi mooy ki doye dal ñaan. Nit ñi nan gën a farlu ji ci ñaan, nan gën a farlu ji ci ñaan. Yàlla mayee na nu ne.
Mais Mais jamono ji booy xool ci ñaan, ci mystique, ci taxawaay, muy ñaari mbëri di Ada di Liss, kan nga gis ni jamono ji moo gën a taxaw ci mystique, ak ban sarax nga leen di digal ñoom ñaar ñëpp?
Yàlla mayee na nu ne. Waaw, man xam nga man ñaare làmb dina bari ñoo xam ne di ci génn di joxe sarax, waaye man li may faral di wax, Mouhamadou Amine, daanaka maa ngi la koy ñaan, yaa ngi may bu yaa ngi ma ci kii dugal, waaye maa ngi wàcc Yàlla ni ñoom ñaar ñi miinuma leen sax, waaye xëy na ñaar ñi nga njëkk a tudd am na moom ku ma ci Yàlla booleel koo xam ne.
Muy Balla Gaye ak Siteu.
Waaw, am na ku ma ci Yàlla booleel koo xamante ne si ni Yàlla def na ñëwoon na fii, wax dëgg Yàlla. Waaye la ñu waxante itam nag waxante nañ ko, te maa ngi rafet njortu mi Yàlla ma ma mayoon démb ak bërki démb, mayoon ma xam-xam boo xamante ne si ni maanaam ku Yàlla nërta defal tawfeex ci loolu, maanaam doo jëfandikoo loolu, te moom kat jëfandikoo na ko. Maa ngi am yaakaar nag.
Sangoo la, lu mu diwoo la, lu mu naan la, wala lu mu suul la.
Loolu moom damaa bëgg rek nga daal, ndax man li ma wax dafa leer, dama ni lamb du lu may ñaan, du lu may tàllal loxo ñaan, li ma ciy def maanaam moog bi de almet laa yemale. Maanaam boo kosee amul incha allah dana tàkk, force day tàkk ndem soom na Yàlla, maanaam ajewut ndem soom na Yàlla sax, parce que lu soob Yàlla ba noppi la. Xam nga Yàlla dani wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika gadan illa insha allah. Jullit bu mu wax dara lu may ba dafa wax ni ndem soob na Yàlla, waaye loolu lu soob Yàlla ba noppi la. Maanaam ku ko jëfandikoo suñu borom dafa soob suñu borom ni yow da ngaa nam ma am ndam, te koo ko jëfandikoo na ko, la mu ko wax dégg na ko ci kattanu Yàlla mi mee mbaa xam. Te nag man Yàlla def na samay soppe sax baaxawul ma dégg may wax ci lii, waaye kooku waxante nan ci kattanu Yàlla mi mee mbaa xam, bu noppee ak jàmm moom ci boppam dana ko leeralal boppam ndem soob na Yàlla. Xanaa loolu doy na.
Doy na ko. Kon looy tàggatoo yi, sëñ bi?
Li may tàggatoo saa su nekk rek moo di, Lamine, maa ngi wax nit ñi ni ay waaye nañuy góorgóorlu ci ñaan, nañu jug ci ñaan. Jamono ji gàllankoor yi bari na lool, cat yi bari na, cat bari na lool, rab bari na, sonal na ñëpp, wallahi sonal na way dencante yi, sonal na ñiy liggéey. Def def yi moom rawatina def def moom ñu mu baree dafa jéggi dayoo sax. Moo mën a fekk ñaar ñu ànd bëggante lool, waaye jekki-jekki mel ni ku gis sa morom rek day mel ni ay xal nga gis. Nga xam ne buñ soree mën nañ nekk ci jàmm, waaye buñ jigee du nekk ci jàmm. Yooyu yëpp nag képp koo xam ne yaa ngi dund yu mel noonu wala ay gàllankoor sa bopp, yow bu Yàlla defee, bu la Yàlla defee tawfeex nga ñëw ci man, jëru nga naan maa ngi dund nangam ak nangam, nee ma sëñ Abo damaa bëgg nga leeral ma samay mbir rek. Ci kattanu Yàlla mii maye ak mbaaxam. Di wax ni nag, barki démb damaa toog fii di wax ci jaar boobu may Yàlla may.
Waaw. Waaw.
Yaa ma ci laaj. Boobu ba tey nag maa ngi wax nit ñi, maa ngi dogal nit ñi ngant nit ñi, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ngi ma koy laajee nu nekk nag. Te jaaro boobu ba ma koy wax fii wax naa fi leer nañ, jaaro boobu du ceeginu ku nekk laa koy jox nag.
Jaaro boobu di cee gën ku nekk laa koy jox. Jaaro bi nga xam ne mën naa koy joxe daal mooy jaaro bi nga xam ne bu ma dëppoog nit ki.
Waaw.
Mën naa wut kaasu ndox tëdd fa mu tëdd, bu xëyee fekk ci jaaro.
Boobu ku ne mën na koo am.
Waaw, jaaro boobu moom bu fekkente ne waxtaan naa nit ki ba jubóog moom ci kàddu te fekk jaaro itam dëppoog tabixaam.
Waaw.
Maanaam mën naa ko cee dimbale te Yàlla tax. Kon maa ngi tàggatoo rek. Ni ñëpp ñu nekk ci wàll wi maa ngi leen dénk nañu ragalaat Yàlla te xam ni àdduna du kër. Àdduna du kër. Su ko defee li tax may tàggatoo lii waxtu wu nekk dafa bari ñu may woowe fu nekk naan jëflante naag seen diw, jëflante naag seen diw. Waaye dama leen faral di wax ni jërul di ma wax yi tur. Ndax àdduna moom ku ci yaakaar da ngaa ndax ni naxoo ko sa bopp rek ngay ndax. Man xamila saalihan fali nafsi, lu waay def boppam. Te borom bi nee na laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk mukk ay alal seen diggante ci neen. Alal ju nekk la doomu aadama war a lekk, waaye rawatina alal ba mu des alal joo xam nit ki njàqaree tax mu yëkkati ko jox la. Loolu moom mat naa wattandiku lool. Borom bi itam nee na li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, bu leen wax mukk loo xam ne mënoo leen ko wala duñ ko def. Moo tax maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wi, lépp lu ñu génn di wax ne lii Yàlla may nañu ca.
Waaw.
Yàlla na fekk rek Yàlla may leen ca. Man day ma waxaat ko mu leer naññi, Yàlla mayuma maman yëpp na leer naññi, waaye sédd na ma ay xeet xam-xam yoo xam ne wallaahi ku ci sa mbir nekk boo jëflanteeg man di nga xam ne Yàlla may na dëgg dëgg xam-xam. Yàlla may na dëgg dëgg xam-xam. Waxtu wu nekk dama koy wax ngir sant Yàlla. Bari na ñoo xam ne buñ doonee seen ndeyjoor famille ci sama xam-xam la ko Yàlla jaareel. Bari na ñoo xam ne buñ juddoo mbay doxi soxla sama xam-xam la ko Yàlla jaareel ngir seen waajur ñaakaaroon nañ duñ am mukk tu tànk ci kaw suuf. Loolu nag ci na melal Yàlla rek nag. Bari na ñoo xam ne ñàkk ak gàllankoor yu ñu doon dund, tolof tolof yu ñu doon dund. Tey jii ku leen waxoon ne di ngeen xëy doon seen ndeyjoor famille di dimbali ay nit ñu bari, duñ ko gëm mukk. Waaye loolu maa ngi koy sant Yàlla, ndamawuma ko. Waa maa bi nihmati rabbika fa haddis. Waaye nag dafa fekk rek mu doon xam-xam boo xam ne Yàlla da ko def ci ñun, te Yàlla wëccul di jaar di defal kenn leen lu nekk ci doomu aadama la koy jaare. Moo tax daal maa ngi santaat Yàlla bu baax ci tawfeex ji ma defal ci xam-xam bi mu ma dénk. Du lu ma may waaye bu jum ma dénk. Di wax rek wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu.
Mi ngi noonu kon mbokki internet Allô Sénégal, ngeen amoon ko en exclusivité Serigne Abo Diop, sëtuk Serigne Massamba Diop Sambi, cheikh bi nga xamante ni révélation bu yaakaar naa moo ko dàq ci réew mi te mosuñ koo gis VAR. Lenn moo ko may mooy xam-xam, lenn moo ko may mooy njariñ, waaye lenn moo ko may mooy gëm te wóolu suñu borom. Ñi ko gëm te yaakaar ko itam moom sëñ Abo, suñu borom defal na ni ñëpp ñi ngi gis résultat wala ñu bari. Moo tax fa la ñuy jaar rek daal koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom seex bi. Jaajëfal soppee ak xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.